Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tey jii ci altine ji yemoo ak 14 ci weeru tubaab, ñu ngi toogaat fii ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci kër Serigne Touba bi te Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Bassir defoon ko, feggoo ak Serigne Cheikh Mouhamadou Bassir ibnu Cheikh
Sëriñ Muntaxa mii Sëriñ Tuuba
feddliwaat na kóoluteef ki mu ko jox, wax na li feek maa ngi nekk ci kaw suuf, lépp lu mu wax maa ko wax loo, fu mu dem maa ko fa yónni. Mu toogaat fii nag ci ndigalul Serigne Touba moomu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Moo am ay kaddu yu ko ñor lool, wax loo waat ko ko ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yooyu nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa yónni Cheikh Mouhamadul Bassir, ñu maase déglu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, mudabbiri al umuuri wal xalaa'iqi ajmain, wa huwa alqaa'ilu fi muxkami tanzilihi: allahu a'lamu xaytu yajcalu risalatihi. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, alxalifatul aam lil muridiyya, xafidahu llahu taala wa raxaahu wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Kon ci ndigalam ak kàddoom dañuy dellusiwaat fii di leen jottali kàddu yu bàyyi ko ci moom. Kàddu yi nag la ci jiitu mooy kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm. Kàddu yi nag jëm ci ni ko kilifa suñu kilifa gu baax ga daa waxee, Serigne Saliou Mbacké, ñim sañ a digal sañ leen a tere, te mooy taalibe Serigne Touba yi. Kàddu yi ñoom ñoo ko tax a jóg. Serigne bi nee na ginnaaw bu mu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ndokkeel leen ci weeru tedd wii nga xam ne mooy suñu lépp, lépp lu ñu am ci lañ ko amee. Waxtaan wi nag du gudd, ndax li ñu waroon a leeral ak li ñu waroon a wax lépp sëriñ bi wax na ko ci bi muy ubbi màggal gi. Lu beesaat rek la lu mu bëgg a leeral ñëpp, ndax moom nee na lépp lu muy def rek lu leer nañ ñi lay doon. Bëgg na fépp fu mu nekk itam, wala lépp loo xam ne yéene ma wala bëgg-bëgg ma fam ci nekk, mu doon loo xam ne day leer ñëpp. Moo tax mu yónnee ma kàddu yi ma bëgg a wax. Kàddu yi rek ñetti wet rek ci lay jëm. Ba ci jiitu mooy màggal Tuubaa gi mu ngi jub si. Ci biir jub si gi nag xam ngeen ni mu baaxoo amee ci jiiti réew mi, Yàlla def dana dogal at mu jot bu màggal gi ñëw, mu ñëw siyaare si sëriñ bi, ànd ak moom ci màggal gi, xool it fi liggéey bi toll ba xam lim santaane woon def nañ ko déedéet. Bari ji Yàlla def ni mu koy defee at mu jot, balaa ñëw dana woote wax sëriñ bi na ko sëriñ bi tànnal bis. Sëriñ bi tànnal ko gaaw bi ñu jëm, mu war cee ñëw. Ci biir ñëw gi itam Yàlla def na hôpital bi nga xam ne liggéeyoon na ko ba hôpital ba toll ci àgg, mu war ko. Loolu nag di xew-xew boo xam ne sëriñ bi xam na ne lu ko itteel la, ndax xam na ne li jiitu ci doomu aadama mooy wér. Ndax la Cheikh Mamadou Fadil daa wax naan soxla bu dee yaar boobu ak wér dafaa nekk. Kon loolu yitte dëkk bi la, mooy yitte ju rëy joo xam ne itam sëriñ bi nee na laaj na cant, laaj na ngërëm, ngir itteel gum ko itteel it tax na sëriñ bi ci boppam moo dogal boppam ci ne incha allah buñ ci àggee jàmm moom mooy demal boppam ba ca hôpital ba ubbil ko boppam.
Loolu nee na mu di ko xamal taalibe yi. Wootewu ko nag ngir nit ñi jug di teertu, ndax xam na ne fii jamono toll laaju di génn di teertu. Bu fekkoon laajoon na ko sax mu joxe ci ndigal, waaye nag fii jamono toll diglewul loolu, ndax dajaloo nit ñi, ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu, wax na ne bokk na ci li yokk wér di. Kon sëriñ bi nee na waxut ñëpp nañ ko teertu, kenn ku ci mën ngaa toog fa nga toog. Waaye nag moom mi nga xam ne nag moo fi ñëw, ne ñëpp xam ne ganama bu ñëw ci dëkk bi, Sëriñ Tuubaa ko yëkkati ak moom. Kon nee na li lislaam santaane ci teral gan, nee na mi ngi koy digle ci seen digg ak moom, yéen ñi nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa ngeen. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu. Sëriñ bi nag nee na kon mi ngi jox taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndigal yi dëkk ci dëkk bi, képp koo xam ne la lislaam santaane ci teral gan, loo ci mën nga def ko ci sa, def ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Nee na nag mi ngi aartu ñëpp, ndax nee na bëggatut a dégg kenn ku mel ne moom ñëw ci dëkk bi, am ñuy jëfandikoo seen bëgg-bëggu bopp tax ñuy saboote ak dikkam. Nee na loola nañ xam ne, nee na ci la ko jëkk bi fi Sëriñ Sidi Moxtaar nekk, noonu la ma ko waxee ci làmmiñam. Dama daa wax ne loolu de ba ma ko déggee, dama ne defuñ ko ko moom, sëñ bi lañ ko def. Waaye nee na it ku dugg ci dëkk bi comme doon, rawat na moom di ganam, di ganu Sëriñ Tuubaa, lépp lu ko fi ni def, jàppal ne defoo ko ko, moom nga ko def. Nee na loolu kon mi ngi koy xamal taalibe bi yëpp, bëggatu ko fi dégg. Nee na itam nag loolu kon nañ xam ne képp koo xam ne jëfe nga ndigalam, dañ ca daje ak payug suñ borom, waaye dañ ca daje ak payug Sëriñ Tuubaa, ndax ñun ak bëggam rek la ñuy dàkk. Te loolu kat may fàttali ne jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké masta fi am ak Màggal Tuubaa jub si, am ñuy bëgg a def ay organisation di wax ne dañuy bëgg a yuuxoo président Abdou Diouf bi fi newoon. Boo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jegee, da caa jël ay décisions yu wóor, wax ne képp koo ko yuuxoo dana nga xam yuuxoo ko, mën nga yuuxoo ndax sama gannaaw. Kon loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha fetli. Kon loolu sëriñ bi neen mi ngi koy xamal yëpp. Te hôpital bi jëf la joo xam ne dëkk bi Sëriñ Tuubaa lu ko defal, te ëpp na 30 milliards, nga xam ne li ëpp ci nit ñi ku ci masaan wër Ndakaaru ngay dem, waaye dootu ko soxlaati, ndax la fa nekk ci bagage am na ci yoo xam ne sax amul Ndakaaru. Kon nag neen loolu ma ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nam ko koy waxoon fii ci saal bi, ne ko li ngay jëf dee ko seereel Sëriñ Tuubaa, nee na kon loolu mi ngi ko koy feddliwaat. Ba ca dolli ko waat, mu am tuuti lu muy fàttali, ndax neen ak njaboot boo seqee ñoom, la nga seqee ñoom da nga koy waxtaanee ñoom. Foo ca toll wala lu ci sa bëgg-bëgg wala fa nga ci jëm mu leer leen. Loolu it mooy li ñuy wax intixaabaat mahaliya, mooy élection yi jub si fii ci dëkk bi. Mi ngi fàttali ñëpp ne la fi kilifaam yi daan tere, nee na mi ngi ko fi tere. Nee na bëggatu dégg mukk ñu dugg ci biir élection, nit ñi di waxante ci dëkk bi lu ñaaw ak di ko fi defante. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa defati lu jëm ci mbirum politique, nga génn ba ci bitti dëkk bi, nga def ko fa ngir wormaale ko Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na nag ñi dëkk ci dëkk bi nañ xam ne ñoo am tawfeex dëkk ak Sëriñ Tuubaa. Tawfeex dëkk ak Sëriñ Tuubaa nag ku ko am war ngaa mel nu bokk ak ñeneen ñi ci des nañ mel. Ci biir loolu nag nee na mi nga xamal ñëpp nag ne mboolem ñi bokkal Sëriñ Tuubaa ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ne mboolem lu aju ci loolu nam ko dénke woon jëwriñam di rakkam di Serigne Sidi Mbacke Cheikh Abdoul Ahad, mi ngi koy feddliwaat. Nee na buñ ci àggee itam lépp lu ci aju ci wàllu tànneef baag kañ fay tege lépp, neen bàyyi woon na ko Sëriñ Sidi. Lépp lu mu ci def rek ànd na ci ak moom, jox na ko kaddu te neen du joxe baat, du rocc làmmiñ. Nee na lépp bàyyi na ko Sëriñ Sidi Cheikh Abdoul Ahad ba lépp lu mu ci jëfandikoo ànd na ci ak moom. Ba tax na kon bu kenn ñëwati ci moom di ko ci waxaat dara, lépp lu ci nit am loo war a wax, na nga xam ne joxañ na la fa nga war a dem. Ba ca dolli ko waat it, mu am tuuti lu muy fàttali, mooy la kilifaam yi daa sàmm ci dëkk bi. Nee na loola dara du yàqu ci moom, ndax nee na yaara ko fi bàyyi wattu ak sàmm. Sëriñ Abdou Lahad moo fi indiwoon communauté rurale.
Ba mu ko fi indee it, ñu defoon ko li ñuy wax liste unique, muy liste boo xam ne benn parti lay doon. Loolu nag xam ngeen ne baritu ci àdduna, waaye nag Serigne Touba dëkk bi lépp dafa spécial. Serigne bi nag nee na mi nga xamal ñëpp ne loola nam daan doxee dara dara du ci soppi ko, benn rek lay doon nekk liste Serigne bi ni ñu ko waxee. Moom ci bopp mi tam nam nañ ko daa tànnee, kam ko teg ci loxoom dana ko tànne noonu. Mooy seet ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñoom ci dëkk bi ak mboolem kër kilifa yi ak kër Cheikh Seck, ñi nga xam ne war nañ caa bokk, ñu mu dugal leen ci biir, dana xam ne mu koy defee. Waaye loolu na leer ñëpp, ñu xam ne dara luñ ci soppi niw ca. Kon sëriñ bi nee na loolu itam mi ngi koy leeral na ko ñëpp xamee noonu. Mu desaat beneen boo xam ne neewoon na naa ko fàttali. Nee na dëkk bi daa am war mooy boppam. Am na luy xewee du fi bëgg am nag woo xam ne dawu fi am, mooy ay nit yu taxaw fee di manifester. Loolu Tuubaa kenn xamewu leen ko. Bu ñu amee lu leen naqari, am na ñu ci teg ñooñu nag dana leen soñ ñu gën a góorgóorlu, gën a jege nit ñi ba lépp di agsi ci ñoom. Waaye taxaw ci mbedd di wax loolu saafara lu bari, ndax kàddu Sëriñ Tuubaa lu mënta saafara waxal ko soobu du ko mën a saafara. Te moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, saa su xëyee ba guddi mi ngi ci soxla nit ñi. Ku mënta àgg ci moom itam ay ndawam bari nañu. Ñun ñii di wax ak yéen, li ñuy xeebu xeebu xeebu, man na maris na kenn ku ci ne la nga am ci sa waxtu ci sa jëm bopp daanaka xamu ko sax. Mën ngaa dëkk ay nit ci sa biir kër sax ñu toog ay fan soxla te duñ la mën a gis, te loolu yittee dëkk bi tax. Ñaan nag manifestation yi ñu xew moom bëggatu koo dégg ci dëkk bi. Lépp képp koo xam ne amati nga lu la naqari, ñam ñañ fa teg na dem ba ci ñëw wax leen, boo mënta ak nga ñëw ba ci wax ko ko. Te jàpp naa di itam kenn sëñut sëñ bi teg la fenn ab taalibe ba gën a woyof mbubb ñëw di la wax dara te diglu ko, ndax loolee sa responsabilité. Kon loolu mooy ñaari yoon yi. Bi koy jeexal nag mooy lu jëm ci màggal gi, ndax màggal gi li ci des bëri tut. Defoon na ndaje ci CDD ci Mbacké, defaat ko ci Njaaréem, defaat ko ci ministère de l'Intérieur. Li des ci màggal gi matul ci ñaari fan. Ñuy soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci état bi, ñu gën a baral jéego yi, gën a baral li jëm ci màggal gi, ndax ñaari ay bis bëri tut. Kon ku ci desoonu diggéen na nga góorgóor te xam ne bu ay bis gi jeexee liggéeyaat dara dara la jafe, rawatina nag li jëm ci wàllu yoon yi, ndax jëlu nañ engagement wax ne ña ko war a defar buñ ko defaru ñoom danañ ko defar. Ndax boo xoolee tëli Njuga Kebe bi dem ba ca rond-point Touba Fall bi, sës na ci jumaa ji, jege na, am na ay kamb, am na ay pax, accident yi bari na ci fan yi. Kon loolu nañ ñu dimbale góorgóorlu ci def ci yitte ngir xam ne si bi njaboot gi la am. Te foofa kat ku fa romb te waxoo ci, jàpp naa la ngay wax ci Sëriñ Tuubaa dëgg ci yow. Ku fa romb ba teg ci sa bët, te bari na ci ay ruq-ruqaan yu mel noonu ci dëkk bi. Kon nañ ñu dimbalewaat ñëw saytu ko, xool ko, seet yi ci mënta ñàkk, ñu fexe ba góorgóor defar ko balaa màggal gi, bañ ko bàyyi mu dooni pax ba oto yi mën a jaar. Ndax fi oto yi daa teggee fépp am na ci yoo xam ne ay liggéey la yu tàmbali te àggagut, waaye nañ seet nuñ mën a fexe ba xettali diggante bu oto yi mën a teggi di fa jaar. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante woon na ma ko. Ma jeexal ko nag ñaar. Benn bi mooy ñiy baax ci kaw mbedd yu mag yi, ñooñu itam nañ ci bàyyi xel, ndax mbedd moo xam ne fa la oto yi du jaar nga baal tali ba, loolu boo ko defee jublu ci lu baax yi yaa ngi gàllankoor nit ñi. Beneen ba ci des it mooy ñu bari dañoo xewal li ñuy tudd ay doo daan, ñu di ko def ci tali yi, di tabax ciment, am na oto yu bari bari yu ci accident. Loolu nañ xam ne daa am ñu seen xam-xam màcc ci loolu, ñu xam fañ ko war a def, fañ ko war a def. Dëgg la, léeg-léeg nit ñi, loolu responsabilité nit ñi la, ndax fu tali tàllee rek oto yi dañuy daw xel, mooy indi accident yi. Waaye nit ñi buñ saafaraal seen bopp, ndax saafara sa bopp moom bu ko ñëpp defee rek li ñuy wax fawda li indi mooy anarchie. Kon loolu ña koy saytu nga xam ne ñoo war a xool loola ña koy def, ku ci gisati foo xam ne xam nga ne jaadu na nga dem leeral ko waa Assirou yi nga xam ñoo ko war yor. At mu jot ñu ngi ko yokk, ndax am na ci diggante yoo xam ne nag wari su ko faa def, fañ ko war def ñoom danañ xam nañ koy defee ba oto bu fa agsi man faa jaar jàll te gàllankoor du ci am.
Waaye am na noo koy tabaxee ci ciment, oto bu fa agsi sa oto yàqu, te fan yu bari na ay accident yu bari ba am na ci yoo xam ne sax mujj nañ tojaat ko. Loolu nag ay yàq rek la jur, ndax la sëñ bi daal waxoon rek, àdduna moom lépp luñ organisé wul rek ci yàqu la jëm. Kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Ñu ngi jeexal foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.